Asalaamaaleykum mbokk yi, bis bu tedd, bis bu màgg, bis bu am njëriñ, 18e édition journée de consultation fas yéene doon samedi 13 août 2022. Fu muy amee? À Thiali, école Gabriel Ndione, terrain Jean Collin. Di ci woo ñëpp nag. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag, jox ko secrétaire bi, Pape Moussa Ndione. Ana loo wax ci bis bi?
Bismillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant mbokk yi fi teew yëpp. Comme niñ ko baaxee di defee rek at mu nekk depuis 2004, ma dellu si waat def benn bref rappel historique association Ànd Bokk Xalaat, parce que ñi ngi ko créé 2004. 2004 maanaam ba 2008 ay tournoi de football lañ doon def, di organiser ay conférences ak affaire yu mel noonu. Léegi nag, à partir de 2008 ci la ñu commencé di def ay journée de consultation, parce que maanaam demande bi daf fee nekkoon bëri na, ñu ne ci jàq yeeg ñu ne ci kër yi, ñoo xam ne ñu ngi ñaan ndimbal ci wàllum ordonnance ak yu mel noonu. Looloo taxaw ñu ne comme que mënuñoo dimbaleen ñëpp, ku ne ñu am lu ñu teg sa loxo, nañu organiser journée yoo xam ni woo ay boroom xam-xam ci santé, ñoo xam ni buñ ñëwee, képp ku am problème maanaam ci jàngoro wér-gu-yaram, nga ñëw foofu, ñu mën la saytu. Buñ ko mënee jox la ay garab, buñ ko mënul tamit ñu orienté la ci yenn structure de santé yi. Looloo waral ñuy def journée de consultation yi, parce que tournoi de football ak yooyu lañ doon def, mais loolu du laal ñëpp, maanaam mag ñi duñ ci gis seen bopp ak jigéen ñi ak ñenn ñi. Léegi daal ñu ne nañ ko def, nga xam ne wax dëgg Yàlla koñ bi ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp, bokk la yeneen activités yi. Tey nag, bon, journée de consultation yi moo tax ñuy wax. Comme ni ko sëñ Yamar waxee, ñu ngi koy organiser le 13 fii ci école Gabriel Ndione, terrain Jean Collin. Di ci woo ñëpp nag, képp ki nga xam ne maanaam am na looy yëg wala sa njaboot am na lu muy yëg ci wàllum wér-gu-yaram, boo fa ñëwee dinañ la saytu. Saytu bi nag ci ay fànn yu bëri la, maanaam dina am dépistage. Dépistage mooy ñu xool la ci wàllum jabet, ndax am nga ko wala amuloo ko wala mi ngi lay yoot. Loolu boo demee mën nañ la xoolal. Mbirum tension aussi kazalika, mën nañ la ko xoolal. Ensuite, cancer du col de l'utérus, loolu jigéen ñi lay faral di sonal. Naam dina leen dinañ ci am kersa sax di ko wax, mais ku fa ñëw dinañ la seetal ba xam loolu mi ngi ci yow wala tamit dalay yoot. Bu loolu weesoo, dina am consultation médecine générale, maanaam bépp feebar mën ngaa ñëw, boole kook ay spécialité. Spécialité mooy lan? Ophtalmologie, maanaam wàllum bët, wàllum chirurgie dentaire, ak aussi dinañ def tamit échographie pour jigéen ñi nga xam ne dañoo toll diggante. Ak loo xam ni chaque année dañ koy def, te boobu ba léegi ñu ngi koy def, te wax dëgg Yàlla amal na koñ bi njëriñ lool lool lool, mooy maanaam fexe ba xale yi dugg néegu góor, maanaam ñu jongal leen. Te loolu wax dëgg Yàlla ay ati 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 ngi tey bu ñu doon calculer li ñu fi jongal ci xale ëpp na 1000, ndax lu mu dee dee at bu nekk dinañ jongal 100 ba presque 200 xale. Fu ne la ñuy jóge ci Thiès ñëw fii ñu leen defal loolu. Wax dëgg Yàlla nag di ci sant ñëpp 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 ñi nga xam ne ñi ngi fi. Ñenn ñi wax dëgg Yàlla, Yàlla yóbbu na leen barzak, comme ndem si Yàlla Sele Diagne. Wax dëgg Yàlla di profité di ko ñaanal Yàlla fu mu tudd, Yàlla na ya suuf sedd ci kawam, ndaxte tur bi sax moom moo ko génnee ba pare dimbali ñu ci kayit yi ba ñu jot ko, ànd ak Demba Koura Diouf mi dëkk ca kii fële. Ñoom ñoo ñu ci dimbale ba en 2012 ñu am suñu récépissé, nekk une organisation, une association légalement reconnue. Waaw, am nañu ay kayit, donc lépp lu ñu bëgg a def ci wàllum association dinañ ko def te kenn duñu ko mën a tere. Waaw, ñoo ñëpp jàpp nañ ci wax dëgg Yàlla, ak ñi nga xam ne ñoo fi teew nii. Président newu fi, dafa jàpp, mais chargé de l'organisation mi ngi nii, Ibrahima Thiam. Wax dëgg Yàlla moom Baye Fall la ci affaire bi. Lépp lu ñuy war a lijjanti, lu ñuy dox, mi ngi ci taxaw. Ak Cheikh mi nga xam ne aussi moom tamit mi ngi ci biir ba suñu panel bi ñu fi organisé woon en 2014, mu nekk affaire bu rëy rëy rëy, wax dëgg Yàlla ñëpp di ko fàttaliku, ñu traité ay thèmes yu am solo. Moom moo ci nekkoon di ko dox, di ko piloté ba ñu mën kaa organiser Organisation bu mucc ayib. Di gërëm aussi Serigne Gueye, nga xam ni aussi moom tamit depuis bu ñu commencé ba léegi, chaque fois mooy ñëw di jàpp ci affaire yi, ne ci di ci yëngatu ni ñuy commencé ba nu ñuy jeexalee. Ak aussi Lamine Diatta mi ngi nii tamit, moom tamit kazalika ci mbir yi ñu ciy jàpp bu baax a baax a baax. Kon nag di wax ñëpp vraiment ñu ñëw jàpp ci bis bi, parce que bis bi léegi dafa bokk sax seen calendrier. Waaw, dafa bokk ci loo xam ne vraiment ci seen activité la bokk, ndax école bu tëjee rek nit ñi seen bopp ñoo ñëw laaj la affaire yi fan la toll. Kon nag nit ñi léegi intégré nañ ko boobu, def ko ci seen agenda bopp. Loolu yëpp vraiment di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant ñi nga xam tamit ñu ngi ñuy jàppale te newuñu fi, muy suñu grand, suñu mag ñun ñëpp, di Souleymane Ndione ànd ak soxnaam Miika. Ñoom ñu ngi fële Belgique ak seeni partenaires yu ñu nekkal foofu. Wax dëgg Yàlla, depuis le début bàyyiwuñu seen loxo benn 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 yoon. Ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp, boole ak ñun le peu ñu am nii vraiment di kurti kurti di ko ci def. Yombul nag, parce que bénévolat moo mel noonu. Départ bi marathon lay nekk, mais bu ñuy ñëw par benn benn yegg si. Àdduna moo demee noonu. Mais lu am solo mbooloo du bëriwaay ba, mais maanaam qualité bi mooy tax. Waaw, boobu ba léegi daal ñun ñoo ngi ci nekk di ci kërti kërti, lépp lu ci war ñu ngi koy def. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf secrétaire général Pa Moussa Ndione. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko Serigne Cheikh Tidiane Mbaye. Ana loo wax ci bis bi?
Waaleykum rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi salaay sallam, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal, di leen sant, di leen jaajëfal ci déglu bi ngeen ñuy déglu ak seetaan bi ngeen ñu seetaan. Di ñaan suñu borom lépp lu ñuy génne ci kàddu mu doon kàddu yu dëggu, doon kàddu yoo xam ni day jëriñ te du lor. Ñi gërëm mbokk yi nga xam ni ñoo ñu jiitu, di leen fàttali rek bés bu mag bi nga xam ni ñu ngi ko bëgg a def le 13 août fii ci école Gabriel Ndione, muy journée de consultation et de circoncision gratuite. Ñu tàmbale ko depuis 2004 ba tey muy 18e édition bi. Ñi ci sant Yàlla nag bi nga xamee Yàlla boole nañu ci, ndax doomu aadama moom dundam ci kaw suuf, bu fekkee dafa dund ba faatu te la muy liggéey yëpp ak la muy def yëpp ci boppam rek lay am, yaakaar naa bu faatoo dafa faatu. Donc moom la ñuy wax vivre avant de mourir pour ne pas mourir le jour de sa mort. Dund balaa ngay dee, balaa ngay dee bés bi nga deewee. Mbokk yi nga xam ne nag ñoom ñoo organiser lii, ñoom bëgg nañu bu ñu faatoo sax xëy na dinañ am lu ñu bàyyi kaw suuf loo xamante ni dafay continuer di jëriñ doomu aadama yi. Waaye bu ñu demee fee nga xam ni moom mooy alaxira, dina am lu ñu fay yóbbu. Moom la ñu tuddee épargner pour demain, maanaam am loo xamante ni di nga ko dawal sax ci sa bàmmeel. Te lii lu am solo la, ndax xëy na ustaas yi duñu ma bàyyi ma wax la ca gannaaw dëgg. Suñu boroom dafa wax ni alaxira dinañu laaj xéewal yi mu ñu joxoon, xéewal yi mu ñu joxoon, maanaam nan lañ ko utiliser. Waaw, nan lañ ko utiliser. Summa la tusaluna yawma zin ani naim. Xéewal yi mu ñu joxoon, nan lañ ko utiliser. Waaw, donc xéewal nag du rek xaalis. Waaw, xéewal rek du rek xaalis. Xéewal mooy lépp loo xamante ni rek ëppalee nga ko doomu aadama yi. Waaw, lépp loo xamante ni ëppalee nga ko doomu aadama yi. Boo xoolee lu tax suñu borom ni góor moom moo yilif jigéen ci kër, du caagi ni góor moom mooy buuru jigéen, waaye dafa jàpp ni góor doole bi ko Yàlla jox ak alal bi ko Yàlla jox daf ko war a jëfandikoo yërëm jigéen, yërëm njaboot. Kon doomu aadama yi, bu fekkee maanaam lépp loo xamante ni ëppalee nañ ko seen morom, ñu ngi leen ci yërëm, donc àdduna dina gën a neex. Man yaakaar naa daal foofu laay jeexalee sax sama kàddu, di ci woo ñëpp au delà de cette activité bi nga xam ne ñu ngi koy def ngir dimbali doomu aadama yi. Li ci ëpp solo mooy esprit bi nga xam ni moom la war a jur, mooy esprit de partage, esprit de solidarité, ndax jàpp nañu loolu bu yaatoo rek, yaakaar naa jàmm lay doon ci doomu aadama yëpp. Sëñ Ibou Thiam mu ngi fi, donc képp koo xamante ni bëgg nga bind sa doom mu war a xaraf wala ci consultation yi nga xam ne annoncé nañ ko, donc nga jaar ci Ibou Thiam incha Allah. Donc loo ko mën a teel a def rek, parce que le 13 la ñu wax, Le 13 ñëwagul, waaye loo ko mën a gaaw gën a gaaw a def rek, donc nga xam ni boo ñëwee bés boobu doo fa sonn. Donc ñuy jaajëfal mbokk yi, di kontaan ci vraiment ci mbokk yi ci def seen doole ak seen i moyens yëpp rek, incha Allah. Di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay yiw ñëpp, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf oustaz Cheikh Tidiane Mbaye. Njaboot jàmmay mbokkam, te lu waay di ñaan war na ca boole wér-gi-yaram. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko Serigne Gueye. Ana loo wax ci bis bi?
Ñi ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di sant sama naataangoo yépp yi fi jot a jaar. Xanaa di dellu di ñaaxaat askan bi rek, ndaxte gox boo gis moom waa gox baa ko mën a defaral seen bopp. Te yaakaar naa ne association bi mësta jóg di taxawu ci gox bi. Ay ati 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 ngi nii ñu koy def, te suñu sañoon nag ñépp ñëw jàpp ci, def ko seeni yitte bopp, ndax nit tàmbali rek nga mën a def, mbooloo mi moo ci mën a ñëw jàpp ci, xam ne lépp pour defar suñu gox, jàppale ñi nga xam ne nii bëgg nañ yenn yi ci wàllum wér-gi-yaram te Yàlla mayu leen seen doole yegg fa. Kon yaakaar naa ne loolu xeexu ñépp la. Du ma tëj nag te di fàttali, di rendre hommage Mamadou Thiou mi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla mosu see tardé benn yoon ba ni ko fi di Yàlla di jëlee. Di sant di gërëm képp koo xam ne jël nga ko def ko sa mbirum bopp, di ñaanal ñi nga xam ne tamit daan nañ ko teewee te tey Yàlla jëlee leen fi. Ñiy bindu si tamit nañ teel a bindu si, bu ñu bàyyi ba mu xat dernier moment ñuy ñëw di bindu si. Te képp ku bindu si, demal ci Ibou Thiam, dina la bind. Même jigéen ñi tamit, ñoom ñëpp, képp ku ci bëgg a am leneen lu la gën a leer, demal nga consulter Ibou Thiam, moom dina la wax mbir mi nan lay demee. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, ñu def ko ci jàmm ak salaam, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Serigne Gueye, njaboot jàmmay mbokkam. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko Lamine Diatta. Ana loo wax ci bis bi?
Mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Kàddu gi nag jëlewuma ko ngir leneen, mais dama koy jël pour juste rek témoin, parce que parent laa ci. Kon yaakaar naa ne war naa ci mën a wax bu dee lu ndaw. Lii ñuy organiser ni dafa di loo xamante ne tey gii ñëpp mën nañu mànkoo ne kenn mënu koo bënal, parce que lu baax la. Foo gis ku ne lii amul njariñ, am na ñu muy jariñ, te yaakaar naa ne muy jariñ yematul ci koñ bi. Man li may wax ni témoin laa ci, gis naa ñu jóge ba Tiwaawoon, gis ñu jóge ba yeneen i koñ yi fu weesu caali di ñëw, wax dëgg Yàlla, di fi dimbali ko. To li nga yor sa poos boo yaakaar ne mën nga ko ba mu jaral nga bañ faa yóbbu sa doom, am na koo xamante loolu mooy jàmbatam. Kon yaakaar naa ne lii lu ci waay mën a wax daal, mën nga ko saluer to xam ne wax dëgg Yàlla xalaat bu baax la. Wax ji nag du sori, parce que kàddu gi préparé wu ma ko, mais dafa di loo xamante ne mënu ma koon bañ a wax, parce que wax ci loo fekke. Li may wax ni témoin laa ci, fu may waxee nag ñëpp xam nañ ko. Kon duñ def leen lu dul xëy na ki waral lii wala ñi waral lii, ñu ñaanal leen Yàlla rek lu ñu mën ren ñu mën déwén lu ko ëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Lamine Diatta. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko Ajaratu Ndey Binta. Ana loo wax ci bis bi?
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli ci sangu-sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp ñu fi nekk ak ñu fi nekkul. Di santaat rek, ndax lii duñ ne guléet, yàgg na. 17 ans, presque 20 ans, du 17 jours te du 17 mois itam. Kon nag buñ ne dañ koy def di chaque année di ko def, dañuy ñaan rek, di sant Yàlla rek, ndax Yàllaa ngi ñu may wér ak wérle. Ñi fi nekkoon daaw ak daaw jépp ba léegi ñoo ngi ci di ci jàpp. Di ñaanal itamit ki nga xam ne moom mooy initiateur bi. Kooku moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, ndax wax waxaat la rek. Boobu ba léegi ñu ngi koy ñaanal, di wax di waxaat.
Mënoon naa tàyyi sonn bàyyi, waaye boobu ba léegi mu ngi ci. Ñaar ak ñett bu ñu àndoon sax danaan bu leen fàtte la ngeen fi daan def daaw ak daaw jéeg, na ngeen ko continuer. Xoolul ndax kees gi am na xaalis, xoolul ndax ñun ñu ngi dajale suñu loxo di ko def, xoolu ci loolu. La ciy devoir am ca commencement ba léegi moom la continuer. Te toujours nag di ñu ñaax rek, fu mu toll mu ngi ñuy ñaax. Di ko ñaanal bu baax moom it taxawam yàlla na yàgg. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom tamit boobu ba léegi ñoom it tàyyiwuñu bàyyiwuñu, en commençant si Ibou Thiam ba ci suuf, xale yu góor yi ci kër gi ñëpp sax, bu ñu nekk ku lim juum, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal ndax ñoom it tàyyiwuñu bàyyiwuñu. Fat Gassama itamit moom li malgré que nekkatu si koñ bi fii sore na, waaye moom it tànkam jógu fi, loxoom jógu fi, moom it ñoo ñu ngi koy ñaanal. Dellu si rek ci bés bi, li ñuy naan luy ay di njàmbat, am na ñoo xam ne mëne nañ ko, am na ñoo xam ne mënewuñu ko. Ñun nag boobu ba léegi ñu ngi siy jéem lu ñu mën. Kon nag dañuy ñaan rek yàlla na sax dàkk dàkk ba gis ñeneen ñuñ ci aw, ñu leen ciy gunge ba ca booba, ndax consultation yi c'est pas donné, c'est pas gagné. Ma jaare mi nga xam ne moom tam moom mooy initiateur bu mag bi, moom boobu ba léegi moom it sonnul, taayiwul, bàyyiwul, lépp moom la, ndax moom moo fi indi ñi nga xam ne ñoom ñooy faj nit ñi, di leen jàppale te Yàlla tax, laajuñu kenn dërëm. Boobu ba léegi ñu moom tamit mi ngi ci, taayiwul, sonnul, bàyyiwul. Di leen ñaanal rek pour ne pas wax ji gën a gudd aussi tamit, képp koo xam ne teew nga ci bés bi rek, ñu ngi lay ñaanal yal na la Yàlla may ñu mottale suñu sago, ñu tase ca bés ba ca jàmm ak salaam, ñëpp fekkee lépp lu ñu suñu mëbët, yàlla na ko Yàlla nangu te def ko ay yiiwi yiiwi yiiw, ay ati ati at. Wasalaam.
Jërëjëf Ajaratu Ndey Binta. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko Oustaz Serigne Fall. Ana loo wax ci bis bi?
Aouzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu kàddu yi fi jib yépp. Xanaa da di dañ ci sof tuuti rek. Ñi ma fi jiitu, comme liñ ko waxee, jëf ji dafa doon jëf ju rëy, muy méngoo ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne: man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni day képp ku teggil tiis benn jullit, Yàlla ji dina la teggil tiis ci tiisu yowmal qiyaama yi. Te defe naa ne jamono juñ toll nii, tiis gënta rëy tawat wala bëgg a faju mënoo faju, ak garab fi mu toll nii ni mu chéré ci, rawatina na ci gox yi nga xam ne nii, wala boog ci barab yi nga xam ne nii ñi fa dëkkee dañoo xaw a néew doole, nga ñëw jël ay garab, woo ay fajkat ñu faj leen, te defoo ko lu dul jëmmi Yàlla ji, ngir jëmmi Yàlla ji, loolu defe naa jëf ju rëy la. Kon ñi ngi woo mbooleem kuréel yi fi nekk di yëngu, ñu ñëw sofu ci mbooloo mi, jàpp ci bis bi. Ñu leen ci woo ñoom ñëpp, kenn ku nekk ak ni nga ci mën a jàppee. Ku am loo ci mën a indi yokk matériel bi, da nga ko indi. Ku am xam-xam boo ci mën a dolli pour liggéey bi gën a nose, na nga ko indi. Ku ko mën a yëgle tasaare ko tamit, na nga ko def. Kon ñu ngi woo ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñi nga xam ne ñoom ñoo initié mbir mi, suñu borom gën leen a dooleel. Képp ku ko roy ci ñoom it, Yàlla am ci yool bi, ndax yonent bi wax na ne day képp ku sos lu baax am nga yool ba ak yoolu képp ku la ci roy. Kon ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo mbooleem association yi fi nekk yëpp, nañ ñëw jàpp ci mbir mi incha allah. Su ma juumul mooy le 13 août incha allah. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jëf Oustaz Serigne Fall, wax ji amal amatina solo te xoddiku ca ba nga lakkaleegul te fegu moo gën faju. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko nag jàmbaar ju tedd Serigne Ibou Thiam, taalibe Cheikh Abdou Mouhayminu Mbacké, Maam Touba Jeewal mu Cheikh Mamadou Mourtada Ibnu Khadim Rasoul. Ana loo wax ci bis bi?
Salaamaaleykum mbooloo mi, kenn ku nekk ñu ngi lay gërëm sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm, yàlla nañ ko Yàlla dolli bu baax a baax a baax. Di sant bu baax waa gox bi, wax dëgg Yàlla, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, bis bi nag, comme ni ko ñëpp waxee, yu bëri mën naa ci bañ a dellu siwaat. Xanaa sant ak ngërëm rek ñi nga xam ne ñoo initié bis bi, jàppaleñ ci bis bi, ku ci mel ni Souleymane Ndione ak soxnaam Mika Ak lépp loo xam ne partenaires yoo xam ne daal am nañu yaakaar di la diñ ci dimbali vraiment, parce que bis bi ñoom daf leen ñor ñor boo xam ne chaque année bëgguñu ñu raté ko fenn fenn fenn. Kon boo alhamdulilah rabbi alamin, bis bi ñu ngi koy waaj, fas yéene ko def le 13 août ci terrain Jean Collin, waaw, ci école Gabriel Ndione fi ñu ko doon defee chaque année. Bis bi nag di ci woo ñëpp, waa koñ bi yëpp yëpp yëpp. Comme ni ko secrétaire waxee, consultation bii pa dañ ko yaatal la yaatal ba nga xam ne lépp liñ ci doon def démb ak barki démb, incha Allahu rabbi dinañ ko ci def. Defe naa ne lépp lu xam ne rek doomu aadama war na ko soxla ci yaramam, waaw, dinañ ko ci def. Li ci dalee ci pédiatre xale, consultation générale, li ci dalee ci dentiste, lépp daal, lépp, gynécologue yi dinañ ñëw, yëpp yi nga xam ne daal doon nañ ko def, incha Allahu rabbi dinañ ko féddaliwaat. Parce que soo xoolee année yi passé, dañu nekkoon ci Covid, moo tax yu bëri ñu oyofaloon ko. Année bii ñu génn tamit fekk Covid bi doog a wàññeeku, ñu yem ci circoncision bi rek. Mais incha Allah rabbi moo tax ñu ne waat grand bi tamit ak xolom bu rëy, wax dëgg Yàlla, mu ne na ngeen defaat lépp li nga xamee doon ngeen ko def, parce que ci Covid bi biñ toogee sax defuñ ko. Dafa woo soxnaam, mook soxnaam yëpp, ñu daal di jënd ay tonni ceeb, jënd ay suukar, jënd ay diwlin, lépp ñu séddale ko ñi nga xam ne mooy néew yi doole yi. Kon yaakaar naa ne bis bi da ko ñor ci lépp ba nga xam ne lépp même jour année yooyu biñ ko deful, loolu lañ def, di dimbalee ko, jox ko ay néew di doole yi nga xam ne wax dëgg Yàlla soxla nañ ko, yeyoo nañ ko. Bis bi nag da koo ñor bu baax a baax a baax, ñor ñi ñun ñii tamit nga xam ne ñoo fi nekk. Su defee juróomam, suñu amee sunu dërëm def ci booleek moom vraiment, ba tax na daal sant nañ ko bu baax a baax. Di sant tamit Malick Ngom mi nga xam ne mooy major, nga xam ne wax dëgg Yàlla lépp li nga xam ne tamit dafa nekk ci bis bi, moom jaral nag ko, dina ci teg boppam, dina ci rey boppam, ba lépp lu nga xam ne mën na ko xëcc pour indi ko pour bis bi jag, moom dina ko def. Di gërëm ki nga xam ne tamit mooy Ali Ba mi nga xam ne mooy président bi, moom la fi Yàlla teg. Xëy na man dama sob rek, wax dëgg Yàlla, nekk seen Baay Faal, waaw, moo tax ñu bëri ñu yu bëri ma daal di koy àngu rek, di ko jéem a kii daal, di ko jéem a doxal. Waaye loolu yëpp, wax dëgg Yàlla, dañoo bëgg rek lépp jaax la, lépp jag, parce que grand bi chaque jour daf ñu doon wax mooy sunu idole ci lépp. Waaw, social la xam, ci la ñu yar nag, ci la ñu nekk, parce que nee nañ carrément ne vision mooy quartier am. Kon ñun sunu vision mooy sunu quartier. Lépp lu ñu mën ak lépp lu ñu xam dinañ ko jëmale ci sunu quartier bi, rey ci sunu bopp. Ñu ngi ci nag 18e année. Soo gisee ñu koy médiatiser léegi, dëkk bi moo laaj loolu, mais xam nañ ne ñun soxlawuñ ci woon dara ci àdduna, parce que bañ koy def ak léegi xaw ma nit woo na fi sax, woo na fi 10 personnes sax di leen jongal, woo fi ay TFM ak leen. Mais ñun lii bañ koy def pendant 18 ans, soo xoolee année yii rek, parce que dëkk bi moo ko laaj, ñu doog ko commencé def. Dëkk yi àdduna moo laaj, moo tax ñu koy doog a def nii, di ko doog a médiatiser ci at yi. Moo tax comme man maa ngi ci nag di yëngu ci yu demee nii, moo tax ma ne nag léegi chaque année dañ koy médiatiser, su ko defee mu nekk sunuy souvenir, ñu téye ko. Ñu ngi sant sunu yaay Ndey Njoon mi nga xam ne wax dëgg Yàlla, sunu yaay Samake mi nga xam ne moo nekk ci kër gi. Su ko neexoon doomam la mu ne ko yemal fii, waaye bàyyi na ko lépp li nga xam ne bëgg na koo def, da ko ciy encouragé. Ñun mooy sunu yaay, amuñu fenn fii fréquentation la, gaa yëpp fi la ñuy fréquenté, ñëpp yaatu. Di gërëm sunu soxna yi nga xam ne ñoo nekk, ki nekk bitim réew ak Ndey Aw mi nga moo xam ne moo fi nekk. Ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Faat Gassama, di gërëm Ndey Binta mii, wax dëgg Yàlla, nga xam ne mu ngi ñëw uuf xale yi, toog fii toogaay macha Allah, te xam ne bis bi jaral na leen lu nekk. Lépp lu fi xew ak lépp lu ñuy xewle, ñoom kenn ku nekk day xar tànk tubayam, génn li nga am ñu def ko. Soo xoolee liy dem ci maanaam ndékki yeeg yëpp, moom mii la ko Yàlla sédd, moo koy jëlal boppam, engagé ko di ko def loolu. Kon sant Yàlla bu baax a baax. Waa koñ bi, comme niñ leen ko waxee rek, commencé nañu bindu circoncision yi, ñu ngi ci, ñu ngi koy gérer, di ko def li nga xam ne noonu lañ ko doon defee. Su loolu weesoo daal, sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di sant Souleymane Ndione, di ko wax daal ne tànk taayiwul, ñun ñu ngi ci lépp lu mu wax rek, ñun ñu ngi ci, incha Allah, amuñu ci benn arrière passé. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf Serigne Ibou Thiam, ñoo ngi lay ziare bu baax, kaddu yi amatina solo. Bis bu tedd, bis bu màgg, 18e édition journée de consultation gratuite mi ngi am incha Allah samedi 13 août 2022 ca Thiali, école Gabriel Ndione, terrain Jean Collin.
Di ci woo nag, di jaar nag suñu imam Pambay rek, mu wol ñu imam yëpp, sëriñu daara yi, chef de quartier yi. Di ci woo nag daara yi, di ci woo mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, premier âge, deuxième âge, troisième âge, ñëpp ñu ngi leen ciy woo, mbootaay yi, association yi, fans club yi. Di ci woo tamit daayira yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Yàlla di ci woo nag monsieur le maire zone nord Birame Souleye Diop, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag juge Dem, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo Lamine Aïcha Fall, di ci woo nag monsieur Iba Wade, di ci woo tamit monsieur Lay Sène zone nord, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag monsieur Ousseynou Sène, ñu ngi koy woo ci bis bi. Monsieur Pape Doumbouya, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag Habib Niang, di ci woo nag képp koo xam ne tamit yaa ngi dox ci wàllu social, ci mbirum wérgu yaram. Di ci woo monsieur Mbaye Dembale, ñoo ngi koy woo zone nord. Di ci woo nag madame la maire Thioro Dia, ñu ngi ko ciy woo. Di ci woo nag dëkkandoo yi ñëpp, xarit, mbokk, soppe, ndax lii lu ne lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Yàlla nañ ko fekk ak jàmm, yàlla nañ ko fekk ak jàmm ci daraja yi sang bu tedd ba Seydina Muhammad, Muhammadu Rasulillah.